Omar nettali woon ne yonante bi dafa digle woon nu saraxe, fekk nee na ma yore lu mu mën a joxe. Ma ne tey de moom Abubakar xam naa ne kenn mënu koo jiitu ci lu baax, waaye tey ji moom danaa ko jiitu. Ma daal def sama alal ñaari xaaj, téye benn bi, yóbbu benn ba jox yonante bi. Mu ne ma loo bàyyil sa waa kër? Ma ne ko lu toll nii, ma xaaj indi benn bi bàyyi fa benn ba. Abubakar daal di ñëw indi lam amoon lépp lépp lépp. Yonante bi ne ko loo bàyyil sa waa kër? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàllaa ko yonanteem laa bàyyil sa waa kër. Omar ne ma daal di wax ne tey daal tey lay mujj jëkkanteeg Abubakar ci lu baax, xam naa ne mënees ko caa jot. Waaye daa fekk Abubakar nag ni nga ko xamee yaqinam moom royteef la ca, ba noppi amoon na pàgguteef, moom daraan yaxantu te Yàlla dimbali woon ko ca yaxantu ma nga xam ne lam joxe lépp lépp du ko tax a loru, du tax waa këram loru. Ku melul ne Abubakar moom na farlu ci seet lam aajowoo moom ci boppam ak la njabootam aajowoo ba noppi, la ca des nag mu door koo saraxe mbaa mu def ko ci yoonu Yàlla.